Mbokk yi safoo Wass TV, gannaaw bu ñu leen nuyoo, di sàkku ci yéen nag ngeen partager vidéo bi ba Sénégalais yi yépp jot ci, ndax liggéey bi nga xam ne kii di Cheikh Tidiane Dièye mu ngi koy def ci àll bi, liggéey bu mucc ayib la. Bi nag village bu nekk ca Ndiayène Moussa, foofa la daal di nekk nag, mu defar fa benn forage boo xam ne tey jii la ko war a visiter. Waaye nag dañoo nemmeeku ne presse bi dañu abandonné liggéey bi nga xam ne suñu gouvernement bi ñu ngi koy def. Moo tax nag ñu bëgg vidéo bi ngeen partager ko ba ku ci war a jot rek ñu xam ne ministre Cheikh Tidiane Dièye mu ngi liggéey liggéey bu am solo ci àll bi.
Asalaamaaleykum waa collectif bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Ñu ngi nii ci forage bi, ministre bi di def visite tey. Am naa yegg seegul nag, waaye ñu ngi nii ci forage bi. Moo nekk nag diggante Touba Mouride ak Ndiayène Moussa. Dina xam naa moom si toolu Touba Mouride sax lañ ko def fii ci forage bi. Xam naa lépp lu fi xew rek, incha Allah, luñ ci mun rek pour ngeen yéen ñu fi nekkul di xam lu xew fii, incha Allah dinañ leen ko yegge. Gis nga bayal baa ngi nii, lii yëpp si forage bi la ñu alimenté ko fii, mu dem ba Foundiougne. Waaw, forage bi nag ku ko gisul mu ngi nii tout près moog Touba Mouride. Moog Touba Mouride daanaka ay 500 mètres rek nga dugg Touba Mouride. Mi ngi noonu diggante moom ak Ndiayène itam, xam naa 500 mètres daanaka si milieu bi la nekk. Waaw, lépp lu fa xew rek, incha Allah, luñ ci mun rek pour ñëpp dundandoo ko ñun, incha Allah dinañ ko def, incha Allah. Gaa yaa ngi si biti, man maa ngi nii si